Di fa jihaad ci diine. Moo tax njaareem googu mujj nekk dëkk bu siiw. Mu ni fiha tarabba kashirun min akabirina min arrijali ala yadayhi fasdaharat. Mu ni njaareem li ëpp ci magi murit yi fa la leen Sëñ Tubaa tarbiya ba ñu mel na Sëñ Tubaa bëgg. Mu ni fa seyxuna sayyidul mahmudu ahmadu kan min haulaayi fa hum aqlaahuhum karumat. Mu ni sunu sëriñ bi di sunu sang muy Sëriñ Ahmadu Kan bokk na ci mag ñooñee Sëñ Tubaa tarbiya njaareem, moo tax mu mujj mu bokk ci góor yàlla yu kawe yi. Jagle ko Cheikhul Khadim jagle bokk na ci ba mu ñëwee baayam da ko boole kaamil boo xam ni Sëñ Modou Kan moo ko bind ci loxoom. Bi mu nee kaamil bi ko Sëñ Tubaa xoolee, dafa xool kaamil bi bëgg ca lool, daal ni nañ ma wutal ay kayit yu bari. Ñëw mu ne Sëñ Modou yaa bind lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bindal ma fii ab kaamil, yow sab loxo moom loxo bu rafet la. Sëñ Modou bindal Sëñ Tubaa kaamil. Bi mu noppee la ko Sëñ Tubaa féetale ci waa daaray kaamil, mu bokk ci juróom-ñaari Muhammad yi doon bindal Sëñ Tubaa. Mu ne ko duma la yalwaan loo, duma la bayloo, duma la taxañ loo, li ma gën a bëgg ca laa lay féetale muy alxuraan, dee ma bindal alxuraan képp moom laa la sant. Te xam ngeen ni Sëñ Tubaa alxuraan rek la bëggoon. Daana wax ni kitaabu rabbi lii xalilun wa habib yuhibbuni bi hubbihi kullu labib. Alxuraan ay sama xarit, mooy sama soppe, ku ma bëgg a bëgg sax bëggee ma ci alxuraan. Huwa xalilun wa habib lii muxniyan li an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayran laxami. Sëñ Tuubaa ne téere bu ñu jiiñub téere dañ la koo jiiñ rek, waaye benn téere rek am te mooy alquranul karim. Kitaabu rabbi al kitab bi nassi zalika al kitab bi yoxosimtu min hitab wa jalibaati nasaxami. Alquran borom Tuubaa ne ni ma demee ak alquran mooy gumba su bëggee dem day jël aw yatam jox ko njàccaar mu di ko wammat. Man noonu laa def sama yot, dama koo jox alquran moo may gide fu mu ma jëmaloo fa laa jëm. Masikan bil kitaabi maskada riirin bi yadil xaaidil bashiril muini wa huwa xizzi wa rifati wa kunuzi wa bihi artajin qiyaadal xaruni. Kon loola ku ca Sëñ Tuubaa féetale jagleel na la ci boppam jagle yu kawe. Ci njaareem la ko Sëñ Tuubaa téye di ko bindiloo alquran moom Cheikh Amadou Kane. Ba xissa bu siiw boobu Cheikh Mahamadou Amin Diop Dagana nettali ci Irwaahu Nadim, wax ni dafa am bis Sëñ Tuubaa woonu ñun ñi nga xam ne booba jamono ñoo ci dàq bind te gën caa rafet le, ñu tolloon ci 17 nit. Keroog Cheikh Mamadou Kane ci la bokkoon. Nee na booba weeru koor yi ma ngi am 10 fan, 26 fan, mu des 3 fan ci weeru koor wi. Nee na bi ñu ñëwee teew, Sëñ Tuubaa ngi teg këyit bu bari ci wetam, daal ni bindkat yi xam ngeen lan laa bëgg ci lii? Nee na ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ni li ma ci bëgg dama leen laaj ndax da ngeen ko man. Nee na ñun bindkat yi ñu ne ko Mbàkke boo ñu ci dimbalee daanu ko man. Nee na Sëñ Tuubaa ñu leen damaa bëgg bala ñu naan weeru koor yi waa ngi nii, ngeen ni ma kaamil baa ngi nii. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ñu séddoo ko ñun bindkat yi, ñii jël isib, ñi jël nisfu, kenn ku nekk bala laata ñu faa jóge xam nañ la nga war a jël. Kenn ku nekk ne ca bind ba, ñii di bind di maas, ñii di maas. Nee na laataa weer waa fee ñun ñëpp nopp nañ suñu mbind. Te la ca gën a yee mooy bañ tegee mbind mi ci kanamu sëriñ bi, mel ni mbind gënta di ci benn, mel ni mbind gënta sew benn, amul benn mbind wenn araf manqué. Sëñ Tuubaa jël mbind mi xoolal ko boppam. Sëñ Maseer, ndax yëg nga ni Sëñ Tuubaa bu daan xoolum mbind def ni sëriñ si def tey, ubbi kaamil di ko xool? Déedéet, kaamil lay jël teg ci bopp bi, araf wu ci newul mbaa aaye bu ci.